Sonko nag, yow yaakaar naa ne stratège nga, mais doo stratège quoi, parce que yow noo lu tax yow bu ne woon a bàyyi ba waa ji fixé date élection yi ba pare ngay door a def sa njaayam, nga door a def lancement njaayam carte. Yow mën ngaa lancer am njaayam carte, foo jaar nit ñi daw topp la, mbaboor mi wër la, nit ñi di jënd carte yi comme pas ah miti foo taxaw ni da ngay mitin mu fees dell. Xoolal Daara Jolof tey ni nga ko def mu fees dell. Ah, léegi ba pare nga naan waa ji jàppal élection yi. Waa ji génn na ay milliards dem Touba, génn ñëwut. Tey jii xam àndu fu ma ko gisoon, ñu koy maam ñi koy ñëw di ko filmer sax ànduñu moom, maam dañ koy kaañoo, lañ ci jublu, dañ koy kaañoo, dañ koy filmer di ko ree. Ah, waa ji yorul dara, ab décret kese la yor, te décret bi mu amu ci lim ci bëgg, décret bi sax amu ci lim ci bëgg, parce que ñim soxla woon ci décret bi wuy siwuñ ko ci décret bi. Waa ji kon teewul dara ci réew mi lu dul turub yaay président la fa des turub bi. Mais li tax ñuy taxaw légitimité, li tax ñuy yitte réew, waa ji teewu ci dara. Ah, nga koy woo naan ko dinañ dem élection, fu muy demee? Waa ji du dem, waa ji du dem. Diomaye du jàpp affaire yi, xam na ko bu koy jàpp di dee. Li ma leen wax rek, gumba bu naan la kaay sànnante xeer daa taxaw ci jàllu xeer. Sonko ci lu dëgër këcc la taxaw, fu baax la taxaw. Waa Pastef fi ñu taxaw dafa baax, te gan gi taxawul dara, jàppul ci dara, amul lu mu téye, jàppul fu mu téye. La benn waay wax naan li jarul waay naan ko dama naa jàpp ci Yàlla. Mu ne ko da ngaa jàpp ci Yàlla, mu ne ko foo ko téye? Mu ne ko Seera Faal ne ko foo ko téye? Waa ji taxaw di ko xool, mu ne ko yow loo boo jàppee ci dara te xamoo foo ko téye, ndax buy rëcc di nga ko yëg. C'est ça le problème. Gan gi dafa jàppul ci dara, dafa jàppul ci dara. Maanaam dañ ne ko yaay borom réew mi, yaay borom réew mi. Waaw, ñu ne ko yow, ñu ne ko yaa téye réew mi, waaye moom boo xoolee du xam fan la téye réew mi, xamul fan la téye réew mi, xamul fan la taxawee ci réew mi, xam na xamul, xam na ni moom ci boppam mënul dara ci réew mi, xam na ni moom kenn sopp ko ci réew mi, xam na ni moom mënut a woote ci réew mi kenn wuyu su ko, xam na ni mënut a gagné élection ci réew mi. Waaye léegi kon lan la dese lu téye ab décret di jaay effacé? Léegi yow décret dana gis nga nag Yàlla man gis nga Yàlla li ngay def nit ñi, li ngay téye di ci jaay doole nit ñi, bu la Yàlla bëggee toroxal ci loolu la lay jaarale. Maanaam li nga yor di ci jaay doole nit ñi, bu la Yàlla toroxal ci loolu la lay jaarale. Gis nga Yàlla, décret bi Diomaye jër di jéem a toroxal góor ñi, wallaahi la xasem décret boobu ci la Yàlla di sukkandiku pour toroxal Diomaye. Diomaye na signé rek décret rek ñu élection, buy jàpp jour élection yi di torox tott lay def. Billahi danañ ko humilier, humilier yoo xamante ni si, ah, humilier yoo xamante ni si bu dee as gor la, ah, day tibb ci caisse noire gi rek dem caga ñaaw da dafa dellu ci tool yi mbay wala mu seet leneen lu mu defi, waaye loolu taxaw ci kanamu nit ñi mukk naan ay bonjour, c'est-à-dire affaire yi kenn xam dootu ko def. Bu fekkee as gor la, lu leer la. Waaye gor sax moom jot a wax, am na yoo xam ne moom du yëfi gor. Koo xamante ni si képp ku la mës a teral nga jëm ko toroxal, képp ku la toroxal nga ñëw ko di ko teral, loolu moom gor du ko def.
Bal ba tàkk na, ndigal li jub na. Le président Ousmane Sonko yaakaar Afrique jóge na ndigal.
Naby
Bu leen répondre la provocation, bu leen tontu, bu leen xuloo, bu leen xeex. Élection la ñu jëm, xeexuñu, xulewuñu, jàmm la ñu woote, élection la ñu jëm. El Malick Ndiaye Buur ba Jolof, barke Serigne Bamba, sa dëkk neex na, maa la ko wax. Jolof de yàqu yomb, maa la wax loolu kay. Ousmane Sonko de neen élection, élection. Ousmane Sonko joxe na ndigal, nee na bépp patriote bul dugg si live Kuluna yi ba ngay nekk foofu nga naan da nga expliquer. Def leen ni man amul benn live Kuluna bu may dugg ba may nekk fa ma ne damay expliquer qui que soit. Le président Ousmane Sonko yaakaar Afrique nee na dañuy woote patriote yi ñun ñëpp jàmm rek, nañ jënd galaas, nañu jënd galaas, nañu woote jàmm, jàmm rek, incha Allah si kattan Yàlla baax. Partagé 2029 mbir mi ñun ñoo ko moom, jarul ñu ko yàq. Ah yow dañuy jël mbir mi de, barke Sëñ Bamba. Gaynde gi daal tey dugal na ay kuy yu bëree bëree bëri. Bu la neexee mën ngaa woo ay maire di jënd, mais boo génne sur la terre wala say saal wala say rukk say pukus doo am dara, maa la ko wax kay. Partagé, engagé stade yi wala nga génn nga xool caravane yi wëpp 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 wëpp. Ousmane Sonko nee na mbooloo mi ak ndiiraan bi, xam nga ni carrément waa ji tant que mu ngi gis lii xalaatul jàppal date élection, mais jàppal date élection bi yow tamit booleel élection législative, élection locale. Ousmane Sonko nee na daa bëgg sa waay daa di tas Assemblée nationale nga defal lu ñu bëgg. Partagé, barke Sëñ Bamba. Maa ngi fii si buntu kër gaynde gi, fii si Daara Jolof, fii la ñu nekk ba suba incha Allah ñu dem avenir Lamine Gueye, jàllan foofu dem Linguère, continuer caravane bi. Maa la ko wax, Sonko da koo ñam, Sonko dafa ñam teere bi, teere bi dafa neex lool, macha Allah, moo tax muy dolli. Partagé.
Leen di la leen xamal man sama gis-gis, sama gis-gis laa wax de. Jëmm ji di Ousmane Sonko 2026 la ëpp doole 2023 ak 24 ak 25. Man loolu mooy sama gis-gis. Li ma gis keroog Mbàkke, li ma gis keroog bi mu wàccee Dakar, li ma gis tey ji Louga, li ma gis Daara Jolof tey, wallahi warabul Kaaba, sama gis-gis dafa ëpp doole Mais man gisuma ne sax yemut yem doole bi moom ëpp na. Man nag jàpp naa ne am na lu rax ci biir mbooloo mi ba keroog may gis leneen. Jàpp naa ne mbooloo mi am na lu ci rax. Loolu mbir Yàlla la, parce que jëmm ji boo seetloo ni nit ñi mel ci moom, ku la ne nit ñi bàyyi nan ko, kookee ab dof la, bopp bi baaxut. Wallahi wa rabbul kaaba, ku la ne nit ñi bàyyi nan ko, kookee dof la. Nit ñi seen cofeel day xëy di gën di yokk, di gën di yokk fii ak 2029. Non, amul benn élection bu fi am da koy raafal, du fi bàyyi dara. Yow mi nga xam ne nag yaa yor xalima gi di dégome ak gome, bu fekkee ne jàpp nga ne am nga kartan, jàpp nga ne maire yi Sénégal yëpp yow lañu àndal, tëggal élection yi, da nga gis loo musul gis ci àddina. Danañ la humiliation bu bono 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 bon. Maa la ko wax. Lii ma gis Daara Jolof, barke Alxuraanul Karim, mais kilifa sax day woote ay tool muy taw, nit ñi daw ñibbi. Woote ay tool muy daw, nit ñi daw ñibbi, taalibe daw ñibbi. Mais xoolal ni taw bu mel, heure bu xëyee day gën di dugg ci xol doomu aadama yi. Kii nit ñi pareeguñ ci moom de, pareeguñ ci moom de. Xam nga lu ñuy xaar def ko président de la République ba ba ñam ko, mais tant que ñamuñu ko, jàppal de pareeguñ ci moom. Élection yu ngeen fi tëgg, largement la leen di gagné. Maa la wax lii.
Cheikh Thioro Mbacké.
Naby Vision.
Boo yeboo dem sa kër maam ñu sang la de. Nit dof, nit dof teg na la bët, teg na la bët de. Laa ilaaha illallah. Mbooloo ma nga génne woon Touba, moom la tubaarkàlla macha Allah. Nit dof teg bët, sangatu na, garabu na, këppoo na ay reen, daa këppoo ba këppoo ay bisaab. Nit dof dalaa teg bët yow Cheikh Thioro Mbacké, mbooloo gi nga génne Touba tey gis nga fuul bi génn Louga. Laa ilaaha illallah. Njaayam carte kese, waxuguñu élection, waxaguñ dara. Nit dof dara def ful biir Louga, tubaarkàlla, foo sànd mbatt mu tag. Ah, Cheikh Thioro Mbacké, ngeen jógal sa bopp. Cheikh Thioro Mbacké, jógal sa bopp. Xam naa li ma la wax de.
2029 de, boo bëggee dëgg-dëgg, barki Seydina Mohamed, Ousmane Sonko mooy nekk président 2029. Barke Seydina Mohamed laa leen waatal. Gis nga Sénégal fii, sénégalais yi dañoo yeewu. Li fi jot a xaw a kus néew rek ci diggante Sonko ak Diomaye dafa gën a yee sénégalais yi, maanaam dafa gën a tax nit ñi gën a xam ne vraiment Ousmane Sonko daal, non, yow wàccoo ko ak sénégalais yi quoi. Xam ñun lu ñu desee ñun, yow deseel tooñ ñu dara, ñun ñoo la deseel bor. Te 2029 di yeen fal Ousmane Sonko, incha Allah rabi, mu nekk président. Loolu moom nu xol Sonko bu ko neexoon mu tëdd di nelaw ba xaar ba 2029, du tee mooy nekk président. Xanaa élection bañ a am, mais élection am ci réew mi, warabul kaaba, Sonko mooy nekk président, parce que askanu Sénégal gi ci wàll boobu ñoo sonn, dëkk bi metti na. Dégg naa dèjà tey libéré naan 23 nguur jigéen ak leen fi wax si coowal nguur jigéen gi yëpp, coow ko fi. Ndeysaan, jàmbaar gi Seydina Ousmane Sonko dugg ensemble rek dugal loi bi. Allahu akbar, ni non ala nguur jigéen ci réew mi. Ah, Sonko moo fi jëlee, Sonko fi xeex nguur jigéen. Ana imaam yi, jug leen ngeen wax ak li ñu waxoon yëpp si daa yi, feebar yu bëri yi yëpp si nguur jigéen. Tey ñu xëy xëy rek ni dinañ bàyyi verdict bu wàcc na, 23 nguur jigéen libéré. Mais dégg naa dëkk bi financement dugg na fi de, financement dugg na si réew mi. Ci Yàlla, ci nguur.
Gars yi di yàq ak di jabule ja, dem leen ngeen dallu ji, ngeen xam ne lii mbirub Yàlla la, du ay pexe. Mu ngi taw, kenn bougéwul, ñëpp ngi xaar Ousmane Sonko. Mais gars yi, lii musta am ci histoire politique. Waaye nag El Malick Ndiaye jar na ko, gor la, garmi la. Gars yi, damaa bëgg ngeen dugg ci commentaire avant xat ngeen meel ma koy kër. Lu am Louga tey, lu am Kébémer tey, ba ci Jolof. Non gars yi, li histoire dina ko bind.
El Hadji Malick Ndiaye, El Hadji Malick Ndiaye, jaajëf. Ndiaye jaata Ndiaye, Ndiaye yaaram, Ndiaye sang, Ndiaye mu baax, Ndiaye gorsi, Ndiaye mu Yàlla faale. El Hadji Malick Ndiaye, sa bisu démb bi sedd na xol, sedd na xolu kull kuy patriote, waaye sedd na xolu képp koo xam ne gor nga, garmi nga. Moo tax ma ni sa bisi démb bi, bul yaakaar ne yow doo nga ko moom de, danga am ñoo ko bokkal. Bokk nga ko képp koo xam ne Gor la ci réew mi. Bokk nga ko képp koo xam ne garmi la, gararar la ci réew mi, waaye bokk nga ko képp koo xam ne jikko yu rafet ñeel na ko ci réew mi. Ndax bul yaakaar ni mukk ñi la teewal démb ak niñ la teewalee, danga tudd El Hadji Malick sant Ndiaye moo tax ñu teewal la, déedéet.
Naby Vision.
Ndax am na sa nawle bu nekk foofa, dégg naa ko ci ay xibaar démb, koo xam ne ministre la léegi, xawma DG, tuur na fa xaalis bu baree bari ngir nit ñi bañ laa teewal. Waaye gis nga ni la nit ñi teewalee. Kon li tax ñi teewal la, jàppal ne jukko ju rafet moo tax, jàppal ne gor ak ngore gi nga wane ci Sénégal moo tax ñu teewal la. Kon dikk waaye El Hadji Malick Ndiaye, sax ci, yàlla nañ ci sax, yàlla nañ ci sax. Li Seydina Ousmane Sonko waxoon rek, lépp lu yàqu woon ci gis gi Sénégalais yi di gis nitu politique, yow defar nga ko. Waaye sa bisu démb bi it, xam nga ni Sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, bëgg nañ ku ne, waaye bëgg nañ nit ku gore, bëgg nañ it nit koo xam ni dafa làmbaayoo jikko ju rafet. Moo tax ma naan la Njaay jaata Njaay, Njaay yaaram, Njaay sang, Njaay mu baax, Njaay gorsi, Njaay mi Yàlla faale, rikk waay saxal ci jikko yooyu, bu la dara changé. Waaye it doonal ab royukaay ci képp kuy politique ci àddina, waxuma la sax Sénégal, waaye àddina. Yàlla na Yàlla sa sàmm Seydina Ousmane Sonko mu sell.
Diomaye, ñoo ngi lay siyaare. Président Diomaye Diakhar Faye, maa ngi lay bëggee, di la bëggee, di siyaare, di la ñaanal jàmm, di wax ne la nga yëgoon Kër Massar, la nga yëgoon Kër Massar ba tax ngay aalu naan président Ousmane Sonko dañ lay aar ba 2024 di jox la réew mi, la nga yëgoon ba tax ngay yuuxu, moom ba tey ñi ngi fi. Demuñu fële de Baqiya, demuñu Nicaragua, ñi ngi Sénégal.
Ñi wote woon, ñi la wote
Ña la wote woon ñi ngi fi. Fii tey Daara Jolof fii, Alaaji Almaali Njaay moo woote. Président bu mag bi mës a li mu def, mu def lu loo xam maa ngi ko gëj a dégg ca Nelson Mandela. Démissionné. Am ay fonds politique bàyyi ko fa. Ngir xam ne ki la faloon moo fi ne. Loolu El Malick Ndiaye moo ko fi def. Ma ne barke Seydina Mohamed, 2029, bu la neexee ak bu la naqaree, réew mi moom sëñ bi dañu ko jox moom, ci bu lay neex ak ci bu lay naqaree, réew mi dañu ko delloo far force, ñu jox ko Seydina Ousmane Sonko mu sell. Ci loolu la ñuy liggéey ñii, ci loolu la ñuy liggéey ñii, ci loolu la ñuy liggéey ñii. Ñu ngi nii, ñu ngi jaay carte. Ñii ñëw ci meeting bi ñëw nañ. Man maa ngi nii, man kenn mobilisé wu ma. Te lijjanti naa ba jógee Daara Jolof, ñu Touba ñëw Daara Jolof. Te bu soobee Yàlla, bu ko Yàlla dogalee, Dakar laay fanaane ci kàttan suñu Borom. Yàlla jàmm yàgg waaye.
Neexul ba neexul, yéen waa Pastef, seen bëgg lu yomb fu ko waay takk weesu na ko. Barki Serigne Bamba, waa Pastef yéen a bëgg lu yomb. Mais damay laaj yéen mbooloo mi, lii kan moo koy gis naan day dem ak yéen élection ba seen xel sax di xalaat gars yi waa ji jàpp datu élection yi? Barki Serigne Bamba, waxuma la 2027 de, mais 2057 sax du tax waa ji jàpp élection yi. Fekk mi ngi gis lii, xam ngeen ni lii, ah, waa juddu tey, màgg tey, bëre tey, daan ñëpp tey, barki Alxuraan ko dem du si nangoo demee élection. Xalaatuñ ko sax. Barki Serigne Bamba, leen day mën a am, ah, ñu gaaw jàpp datu élection yi. Ousmane Sonko bu waree génn, ah, mu def déclaration ne bu kenn génn, huis clos laa wax, bu kenn génn, bu ko kenn topp, loolooy mën a am. Gars yi jàpp datu élection yi ci 2027 bi. Mais dégg lu ma la wax, mbooloo mi moom fekk gars yi ñu ngi ciy teg seen bët, ngeen leen di gën a tiital. Barki Alxuraanu Karim, ah, datu élection yi di ngeen ko yéex a jàpp. Barki Serigne Bamba, dañ ko yéex a jàpp de, lu leer laa la wax. Ndax man damaa mënul comprendre, ah, Ousmane Sonko day def tournée, tournée bi mi ngi doog a tàmbali, mu dem Touba, ñu ne waa Touba ñoo gañe. Mu tourné dem Kaolack, ñu ne waa Kaolack a gañe. Mu tourné tey dem Linguère, ah, gars yi di gis lii boobu ba léegi. Barke Alxuraanu Karim, lii bu dakkul boobu, bu si Ousmane Sonko jugul, xanaa xamoo élection yi pour ñu jàppoo mu ngi si loxo Ousmane Sonko. Barke Serigne Bamba, lu leer laa leen wax. Xam ngeen ni lii, waa juddu tey, màgg tey, bëre tey, daan tey, ah, daan ñëpp tey, barke Serigne Bamba du si dem ak yéen élection. Xanaa dañuy xaru, xanaa ñoom bëgguñ dara. Barke Yàlla, élection yi moom pour ñu jàppoo mu ngi si loxo Ousmane Sonko. Leen day mën a am, Ousmane Sonko bu génne dee ñu def ko huis clos, kenn bañ ko topp. Mais lii ku dem ak moom élection foo jëm? Gars yi tamit nañu waxante dëgg te Yàlla tax.
Maa xam tax lu waa ji jàppul élection. Barke Serigne Bamba, barke Alxuraanu Karim, waa ji képp ku mer la woon, ah, mën ngaa jënd socc, tàmbalee socc jëmal jëm ak moom 2027, te xam ni déggoo lu ma la di nga ree ba kontaan. Barke Alxuraanu Karim. Lii la naan sob baaxul sob. Barke Alxuraanu Karim. Nañ dem ba si kanam, li si kanam raw li bët. Mais moom li ma leen wax, waxu naa ko. Barke Alxuraanu Karim, Ousmane Sonko, affaire yi moom bu ko deful wii ko élection moom dina fi gëj a am. Wasalaam gars yi.
Pastef avec ça ngeen bëgg élection am? Élection du am léegi gars yi. Lii rek moo tax Pastef nekk seul contre tous. Lii kese la, du leneen. Lii rek moo tax Pastef nekk seul contre tous. Gars yi, yéen a ngi tooñ Diomaye di ko tiital, yéen a ngi tooñ opposition bi di leen tiital. Gars yi, lii rek moo tax opposition bi, président Bassirou Diomaye Faye du adversaire am. Bassirou Diomaye Faye, opposition bi du ñu ay adversaire am. Ñoom ñëpp benn adversaire lañ am et c'est normal, et c'est normal. Des fois da ngeen naan la moo tax ku jug songo Pastef, la moo tax ku jug attaqué Pastef? Du dara, parce que Pastef mooy adversaire bu dangereux bi. C'est normal, c'est normal ñi ànd ak Diomaye, Pastef tere leen nelaw. C'est normal ñi nekk ci opposition bi, ñeneen ñi Pastef tere leen nelaw, parce que ñi nekk ci opposition bi xam nañ ni Diomaye pesé wul dara. Diomaye xam nañ ñeneen ñi nekk ci opposition bi pesé wuñ dara. Ñoom ñëpp benn danger lañ am, ñoom ñëpp benn problème lañ am, ñoom ñëpp benn parti moo leen jaaxal, muy Pastef. Loolu mooy problème bi, du leneen. Donc loolu moo tax ñoom ñëpp benn opposition lañ am, kenn lañ am bi adversaire, muy Pastef. Gars yi ñi ngi waxtaan ci seen biir, ñi ngi waxtaan ci seen biir pour nu ñu defee alliance pour jàkkaarloo Pastef, parce que xam nañu fii Pastef moo fi nekk. Sénégal amul benn parti politique bi fi mën a woote meeting, nit ñi depuis 9 heures ñu nekk fa, ki ñuy xaar jóge ci yoon bi, ñu koy topp ci par téléphone, di ko topp ba mu agsi, muy taw di ngelaw, nit ñi taxaw. Mënta ne, amul ku ko mën a am ci Sénégal.
Naby Vision.
Amut ku ko mën a am, politicien bu ko mën a am. Te li xew nii lépp dara umpu leen ci. Ñoom ñëpp ñu ngi téye seen ay téléphone di seetaan. Dara umpu leen ci lii di xew, ñu ngi koy gis. Xam nañ ni Pastef mooy danger bi. Da ngay gis ni opposition bi def nañ communiqué, président Ousmane Sonko wax na ko sànq, def nañ communiqué, def ay tappale, ñoom ñëpp kenn parewu ci élection yi. Tey jii Pastef kese mooy laajte datu élection yi. Ñoom ñëpp bu ñu sañoon tey ay dialogue la ñuy woote waat pour que pousse ko, parce que pare wuñu. Bu élection amoon suba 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 suba, ay alliance la ñuy def wala dee nañu. Te Pastef reste constant, Pastef reste constant. Parti bii di mel ni parti APR, gars yi duñ koy séddoo. APR existé tout. Macky Sall day jël lim moom, Amadou Ba jël ci, ki nga xam te ne mooy Bassirou Diomaye Faye jël ci. Am na ñeneen ñoo xam te ne créé nañ seen ay mouvement, dinañ xool nu ñu àndee nag ñoom seen biir, mais du tee Pastef da leen di duma, te xam nañ ko. Pastef mooy danger bi. Donc toog bi ñu toog naan non non non, ñoom ñëpp xanaa Pastef rek la ñuy attaqué, xanaa ñoom xam nañu bu baax li ñuy def, dofuñu de. Bassirou Diomaye Faye boo ko attaqué, lan la lay indi? Du la indil dara, parce que il ne pèse pas dara, du la ko indil. Boo attaqué Khalifa Sall, lu mu lay wàññi? Boo attaqué Barthélémy Dias, kan lay attaqué? Pastef ak Ousmane Sonko ñooy danger. Loolu ñun nañ ko xam te xam ni benn parti politique moo nekk Sénégal, benn leader politique moo nekk Sénégal, muy Ousmane Sonko. Élection présidentielle bu amoon suba suba, mu gagné premier tour, xam nañ ko. Élection législative bu amoon suba, mu am plus de 130 députés, xam nañ ko. Man élection locale du ma ci wax lu bari nag, toujours moo ko gars yi, parce que je suis un peu politique, xam naa politique nu muy doxee. Élection locale affaire nawetaan la, affaire koñ la. Day gis koo xam te ni Pastef la bokk, mu xam ni mais maire bii nii moo baax ci dëkk bi, maire bii nii moo baax seen dëkk, mu dem woteel maire boobu. Voteelu ko parce que dafa ànd ak moom ci parti wu nang, non non non, daf ko voté parce que kii moo baax ci dëkk bi, mooy suñu maire dëkk, mi ngi liggéey dëkk bi, moom laay voté te Pastef laa bokk. Moo tax élection locale du ma ci sori, parce que affaire koñ la, affaire nawetaan la. Mais lu jëm ci élection législative, lu jëm ci élection présidentielle, fii nii ba 50 ans, benn parti moo fi nekk, muy Pastef. Ousmane Sonko, ñi bëgg mu torox ci politique dañuy sonal seen bopp. Ndomba tànk da koy am ci politique ba keroog muy sàngoo suuf. Moo xam président de la République lay nekk, moo xam président assemblée lay nekk, moo xam lu mu munti doon, mais politique moom du ci torox, c'est fini. Donc nañu d'accord benn mbir, mooy opposition bi ñu ngi seen rôle, xam nañ ni benn danger lañ am, muy Ousmane Sonko ak Pastef. Bassirou Diomaye Faye ñi mu àndal, ñoom ñoo gën a xam ni ànd ak opposition bi la ñuy def, di leen lewetal, di leen jéem a xëj. Ñoom tam Bassirou ànd arrangé leen, parce que il faut ñu xool nu ñu liggéey ak ñoom. Bassirou lañ gën a bëgguñu ko de, mais xam nañ ni moom rek lañ mën a àndal pour xeex Pastef, parce que Pastef mooy parti bi taxaw, mooy parti bi am doole. Xam nañ ko, dofuñu jëne jàpp leen.
Salaamaaleykum. Waaw, njaayum kartum Ousmane Sonko, étape LL Louga Linguère, maanaam étape Louga Linguère bi, bon, dafa am lu ne lu xorom lu ci ne. Bon, Sonko bi mu demee Louga, gars yi, bon, dañoo filmer benn bâche wane ni bon, ak waxtu bi fa Sonko jaar quoi, yoor yoor ak naaj bu tàng beeg yooyu, Sonko ngi koy souligner quoi. Mais n'empêche waa Louga génn nañ. Bon, mais gars yi ñoom jàpp nañ ni Ousmane Sonko nit yi dañ ko bàyyi quoi. Bon, nit yi dañ ko bàyyi, kii bi amul foule, amul dara. Bon, ñu filmer leen lu leen neex jox ko joxe. Bon, gars yi di dugal. Ok, may nañ leen loolu, gars yi may leen loolu quoi, comme loolu moo leen di bégal, jël leen. Bon, maanaam Ousmane Sonko amul nit moo leen di bégal, jël leen. Mais bon, sëñ bi, dafa am lu ma retenir ci discours Ousmane Sonko, maanaam sortie yëpp dafa am lu ma seetlu ci discours Ousmane Sonko. Maanaam Ousmane Sonko, jàmm ji muy woote, maanaam daa dépassé sax état bu, parce que gars yi, man dama jàpp ne gars yi dañuy ànd ak Sonko mais duñ ko bàyyee xel. Maanaam Sonko amul génn bu mu génnul, maanaam génn bu mu génn jamono ji ci jàmm lay wax, ci jàmm, parce que Sonko daa xam loo leen xamul. Parce que déjà Sonko, bon, c'est pas n'importe qui. Actuellement président assemblée la, maanaam dañ koy garder di ko def lépp. Sonko moom, wax dëgg neex Yàlla, moom boo déggee muy wax jàmm, yéen askan wi yéenay tax muy wax. Mais moom Sonko, il a, maanaam am na garantie institutionnelle yépp, jàmm day yendu ci moom, fanaan ca moom. Mais boo gisee muy wax, dafa am étape bu tax muy wax. Sëñ bi yaaram, adduna Yàlla sunu borom dafa ay ci ponkal. Xam nga souvent Souvent nga am médecin, maanaam médecin spécialiste wala médecin bu fort bu aay boo xam ne yow sa tawat moom képp kottu nga ci yaakaar, ba nga yaakaar ni sax yow souvent médecin bi mooy tee yow maanaam nga faatu, parce que médecin bi moo lay sauver souvent à la mort quoi.
Naby Vision.
C'est bon, c'est lui mooy chargé aussi sa santé. Ok, léegi maanaam médecin boobu des fois maanaam mu faj la ci benn maladie boo xam ne moom à lui le médecin moom ci boppam, maanaam feebar boobu boo moytul moom mën na ko dal ba yóbbu ko, maanaam yóbbu ko yomal xiyam, faat ko, parce que médecin ba maanaam ba muy faj maladie boobu réservé wul maanaam pour boppam, pour maladie bi. Moo lay wax ni maanaam loo xarañ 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 xarañ, dafa am loo xam ne maanaam loo mën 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 am loo tële adduna, maanaam loo rëy rëy, loo ponkal ponkal ponkal, am lu la sonal. Tey ji bon, maanaam boo leen xoolee en tant que maanaam am loo xam ne institution lépp wër la am, des fois gis nga rhume ji am na fu mu jaar foo xam ne rhume simple, rhume déjà koo xam ne loolu rek des fois dina la të. Am na loo xam ne ci sa jëmmi bopp da lay të. Sëñ bi, ñun dafa jot maanaam ñuy xoolaat suñu bopp. Sëñ bi, des fois ñu topp yenn mer yi wala topp yenn een wala topp yenn yi. Sëñ bi, adduna jemul fii te da ko fee jar, parce que maanaam Ousmane Sonko, maanaam sens bi mu am mooy moom à chaque fois, à chaque adversaire, maanaam adversaire bu ne ak na muy jouer ak moom, parce que dépassé na état bu adversaire u Macky. État bu adversaire u Macky da maanaam jàkkaarloo woon ak moom la woon gatsa gatsa. Mais boo leen seetloo étape bi Ousmane Sonko duggaat mooy état bu maanaam jàmm, parce que Ousmane Sonko xam na ni maanaam yëf yi leer na ba noppi, carte gi set na ba pare, mais ci biir jàmm rek moo koy maye maanaam lépp dem ci yemoo ak dal. Maanaam yemoo ak dal ji nag, maanaam Ousmane Sonko ñi mu ciy woo mooy patriote yi ñu jiitu ca, parce que li tax patriote yi war cee jiitu, maanaam sëñ bi dafa am loo xam ni maanaam boo ko téyee ba pare maanaam doon nangu ko yàq, parce que gars yi ñoom dañoo des fois bon dañ ne muus du fi naanee ñeex, comme ni mu koy waxee, maanaam muus mi cherché wul à naan ñeex, muus mi ndab li bool bi la bëgg a sàmm, bëgg ko aar, bëgg ko yiir ba ñeex mi du këpp, dara du ci manqué. C'est-à-dire loolu mooy discours Ousmane Sonko dernier temps. Bon, j'ai vu de discours en discours, maanaam bon, Diomaye génn na fi di wax ci maanaam ay institutions yu fort ak ay institution nangam, maanaam république, ay institution la république. Ok, Ousmane Sonko génnaat tey Linguère wax bon Maanaam institution yi ak yooyu, maanaam démocratie ak popularité yooyu quoi, démocratie di wax loo xam ne maanaam seul le peuple est souverain quoi. Ok, c'est vrai, mais nag sëñ bi, yooyu yëpp day cumulé wu. Maanaam sëñ bi, bu institution bu nekk jouer rôle am, maanaam jouer rôle am, jàmm mu ngi ci institution bu ne, maanaam jouer rôle am, acteur bu ne def rôle am. Maanaam sëñ bi, benn institution bu mu jouer beneen rôle pour maanaam pour satisfaire kenn. Sëñ bi, institution, xam nga, avec Macky Sall dañoo dem ba benn instant, Macky Sall, maanaam institution dañuy laale ba maanaam dernier choc des institutions mooy législatif bi ak judiciaire bi. Maanaam dem jàkkaarloo, parce que Macky am na benn moment magistrat yi lu la doon jàkkaarloo.
Salaam ak salaam, ñu ànd ak salaam. Tey nag Buur Jolof moo xewle woon, El Hadji Malick Ndiaye dëbb na Jolof ba mu nooy de. Ay bokkam sigil nañ ko, sagal nañ ko, waaye nag moo ko leble de. Bu tey bu ne rek la mu def la sañ bay xeeñ quoi, comme niñ koy waxee. Waa ji nag xam naa ne El Malick moom bokk na ci ñi ko gën a gënal bett, bokk na ci ñi mu gën a bañ tam instant bi. Dafa jàppoon ne bu fëlee signal rek, El Malick comme président Assemblée nationale la, moom it day fël signal, parce que nguur moom kenn amu ci ngor. Traître yi noonu la ñuy xalaatee. Njortoon na ni xam ne Abass Fall tamit en tant que maire bu Dakar day def ni Barth defoon rek, falu woon Seydina Ousmane Ginaar di ko sarree ko sànni xeer. Ñu daal di lëkkaloo nag ay sa jaay Seydina Ousmane nag kàttan ak doole. Ministre yi tamit kenn ku nekk téye si poste, directeur yi téye seen ay poste, parce que ki xalaat ni moom poste moo ëpp doole ngor, noonu lay xalaatee quoi. Loolu nag ku ko réussir fii ci Sénégal moo xam ne dëkku ngor gi ñuy woote ci dëkk bi du dëkk. Deret dafa foor, mu ëpp lépp loo mën di gis. El Hadji Malick tey jii siggi na, sagu na ci ay mbokkam, te du ko teree dund de ci jàmm ak salaam, parce que ndombay tànk yi benn temps bu gàtt la rek, nga rafetal ko dina jeex, nga ñaawal ko dina jeex. Benn mooy ngay dund kala faloon folli la, wala mandat ba jeex, wala nga faatu mu jeex, waaye jeex moom dina am. Kon nag nga rafet ndax ëllëg dañ koy nettali. El Hadji Malick, jërëjëf, rendez-vous 2029 incha Allah.
Mais lii yabaate la wala lan la? Ma ne mais lii yabaate la wala lan la? Woo leen procureur Ndoye mu autosaisiru. Procureur Ndoye ngeen di oo mu autosaisiru, ndax tubaarikàlla macha Allah, depuis que le Sénégal est Sénégal, musuma gis ay nit yu taxaw di xaar ab leader politique, Yàlla ji di taw seen kaw, mujj gi foofu doon géej, nit ñi mujj gi nit ñi di lab, mujj gi nga gis nit ñi di féey nii nii, di féey nii, di joxante ay loxo, di féey naan: "Sonko yow la ñu bëgg, Sonko yow la ñu bëgg", si digg taw bi. Laa ilaaha illallah, j'ai jamais vu, j'ai jamais vu Seydina Ousmane Sonko kii yëti. Waaye yow Seydina Ousmane Sonko yi ngeen yaakaar ne takkut mere si yéen. Ah yéen kii, est-ce que joxu patriote yi ñaam joodo? Dama xam ne Yàlla di tab ay 31,778 millions de mètres cubes. Xale yi ñëpp tëmbadoo, ñëpp tëmb di rappajoo, ñu ngi mel ni tubaarkàlla. Ñii sompat lañ ma doon nirool, ñii di ma niroog ay jënu pila pila, ñii di ma niroog ay jënd gaynde géej, ñii di ma niroog tubaarkàlla yeboy bu sew bi, ñii di ma nirool ay jënu obo. Ñoom ñëpp di féeyandoo naan: "Sonko yow la ñu bëgg." Laa ilaaha illallah, ku koy jéem ak ki ko mën duñu benn. Barke Allah ji fàllu mitin bu soppaliku ay naas naas kaay leen ñu naase mbete ku nekk piscine olympique. Patriote de ñu nga Daara Jolof di feey, patriote ya ñu nga Daara Jolof di feey. Marée de humaine laa gis foofu tey, ñëpp di feey. Man maa leen gis ñu Elmari di leen dem leen ñibbi, ñu ne duñu ñibbi tant que Sonko ñëwul. Dama jaaxle. Waaye yow ñii ni mel ni ñii moom mbaa jàmm dal na leen yéen. Xanaa kuy mitin nag ba gis Yàlla di taw nga mel ni ñibbi. Patriote yi lànk ku ne takk sa bopp buum, dañoo takkante ñoom ñëpp di féeyandoo, ñii di féey. Ndeke de patriote yi nii ngeen mën a féeyee, man xamee ma woon ko nii. Yéen a mën a féey nag. Yow way Samba, ah doomu Jolof Jolof bi nag, sa maam laq, sa maam rak da raqal na la nag. Doomu Jolof Jolof bi, lii loxoo ngi ci, lii def def la.
Naby Vision.
Di mitin mitin bi Yàlla ji di taw, patriote yi soppale ko def foofu géej di féey, ñibbi leen, ñu ne du dundi bi naan Sonko yow la ñu bëgg. El Malick loo diwoo wax doomu Jolof Jolof bi, wax fa dëgg Yàlla. Ah, nee naa ko buur ba Jolof rek ay maamam nag, loo diwoo sama waa ji.
Jarul xuloo, jarul xeex.
Bokkoo affaire yi jarul mer, ku mer bokkoo.